Mbaye Dieye daa bëgg mu aw ma ci lii.
Yow moom tey bu wootee
Tey Mbaye Dieye la yeewoo
Ah, man damaa bëgg mu aw ci lii, waaye moom dafa mel ni du géwél. Nañu gàddu ileer yi dublo ci mbay bi, wa yaay tool bi mooy Sénégal. Ku ne bu la sa wërsëg dabe, Mbaye Dieye awul ci lii fay.
Nan gàddu leer yi. Jublu ci mbay mi, tool bi mooy Sénégal. Ku nekk bu la wërsëg tabe, bul fàtte sa réew. Waaye Pape Cheikh.
Waaw.
Mbuur a ngi fi, am na noppalukaay. Fii ba Tambacounda am na noppalukaay. Youssou ko wax, Kaolack Ndangaan am na noppalukaay.
Déggin.
Ñu dem fii ba Casamance am na noppalukaay.
Déggin.
Waaw, loolu maa jigéen moo ko wax, Pape Cheikh.
Waaw. Mali Mali Baye Manga ak Jaxeeri Baye Manga.
Diallo.
Yaay borom Dakar de.
Ak ma waaw.
Xam nga xale yi xamuñu ni yow lébu nga.
Waaw.
Xamuñu ni Ndakaaru gii yaa ko moom, suuf si yaa ko moom, ndox mi yaa ko moom, te foo ñu daggal ñu jël.
Ma suufas.
Billaay Ibrahima ku ma njéeme, ku ma njéeme ak Baba Diagne, ma seesi Awa Diagne, Baye Mboori Awa Diagne.
Monsieur es nga.
Xaw xewe yaay njëkk Njaay baj géwal Ndakaaru.
Monsieur es nga.
Cinq cinq cent maam baj géwal Ndakaaru.
Waaw.
Ñetti jimbi al jigéen baj géwal Ndakaaru.
Waaw.
Waaye nag soo gi diggéeg biram jige sàmb la kuram mbasaan sukk paate sàmb la gànji leen.
Gawlo la.
Kooku siré maamam.
Wallaahi.
Adja Ndey soxnaay yaayam. Boubacar mi ñu tubbee Boubacar Nduuray maamam.
Dëgg la.
Mari Seck maa woy maamam. Kookoy Youssou maa jigéen.
Waaw.
L'Africain. Le Sénégalais. Sunu xarit. Seen xarit. Seen xaritu Sénégal ak le monde entier, Papa Cheikh. Leen laa lay xamal nag.
Xamal ma ko, Mbay.
Bonjour.
Eh waay
Neex na, neex
Mbay, xam nga tey ci suba ñun ñëpp, man ak ñi ma àndal, yow la ñu xëyee.
Yaa tonton Mbaye Gueye.
Eh, ñun ñëpp la.
Amul jaw, amul
Pape Cheikh amul lum la waxalul tey ci suba.
Ma doon nag lu mu
Waaye yàlla mi mu daan woote
Defal ko test, laaj ko lan Mbaye Dieye.
Kon du dugg.
Est-ce que yeewu nga depuis 7 heures?
Waaw.
Waaw.
Lu ñu la waxal fii, fàttali ñu lu ñu la waxal ci plateau bi. Lu ñu wax?
Moom du nettali wax.
Bon, màccatuñ ñi quoi.
Lu baax lu ne.
Waaw, lu baax.
Xoolal, lu baax lu ne waxal naa la ko ci plateau bi.
Waaw, dëgg la. Xam nga lëg daaw moo njattoon sunu maam.
Waaw.
Seng seng ci booru tefes gi ne ko seng seng kaay mëq suusal.
Dëgg la.
Kay mëq suusal.
Suusal mooy cere bu tàng.
Cere bu tàng. Allo Mbaye. Ndeysaan, réseau.
Ñu tooñ.
Waaw.
Allo.
Allo.
Waaw, ñu ngi dégg. Waaw, kay ma kay mëq suusal.
Waaw, xam nga suusal mooy cere bu tàng.
Cere bu tàng, waaw.
Waaw, donc nag bi mu mëqee suusal, cere ji takkoon ci tuñ ñi moom la doon macc noonu quoi, moo ñu ko.
Kon yéen seen màcc tuñ ak melestiku gi ngeen nekkee ci seen maam nga ngeen ko jëlee.
Waaw, sunu maam seng seng.
D'accord, ok.
Waaw, ci lañ ko jëlee, Pape Cheikh. Mais je te félicite.
Ben merci, Mbaye Dieye.
Encore une fois, félicitations.
Jërëjëf, jërëjëf.
Gi nga métier day mokk.
Dëgg la.
Damay faral di wax naan muy rajo bi ak télé bi, nañ koy jàng ba mu mokk nag.
Dëgg la.
C'est important parce que tu sais, du man rek, mais ñi jàkkaarloog seeni télé fi mu nekk nii, yeewu bari nañu.
Dëgg la.
Waaw, et ku yeewu seeram fasu sax, bu jàkkaarloog yéen dina gën a yeewu.
Et puis Sénégal léegi ay bëtu garmi la ñu yor quoi, lu baax la ñuy bëgg di xool bu ñu taalee seen télé quoi.
C'est important.
Waaw.
C'est important parce que seen équipe bi, muy sama jarbaat boobu di Mado mu ñaawul mi.
Dëgg la, tonton.
May mun a kaaba Kaaba ga laa ko tuddee moom.
Madeleine Jackson.
Bijou toog ci wet gi.
Sa xarit.
Waaw, sama xarit, waaw, sama xarit la. Ex toog noonu. Nga dem ci Fatimo Léa Ndiaye, mais je vous félicite.
Mais yow da nga ñoo miin sax, da nga ñoo miin, kon y a jamais deux.
Sans trois.
Trois.
Eh ouais.
Waaw, dégg nga li.
Mais Mbaye Dieye.
Oui.
Gars yi ñu ne nga bàyyi, da ngaa am sët.
Ah.
Astafurlah.
Ñu ne nga bàyyi léegi quoi, parce que da nga am sët léegi, da nga war a noppalu quoi. Est-ce que d'accord nga ak ñoom ci lu ñu wax?
Non, mais du baax su ma nopp, xam nga ñàkk maa xam wóorul.
Waaw, dëgg la de.
Su ma bàyyi du baax.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg. Xëy xam nga ñun dañu ŋànk Sénégal.
Dëgg la.
Ŋànk le monde entier. Nit ñee ñu soxla. Yaa ngi dégg. Parce que maa ngi xoolaat ak ce samedi bi ma nekkee Thiès.
Foofu ci place de France. Ànd ak sama gars yooyu nga xam ne ñoom laa nekkal tournée en ce moment avec 17 personnes. Des membres yoo xam ne 5-5 lañu. Et tànn biir ju fatt traj ba 3h30 du matin, kenn yënguwul.
Sabar ga aju rek.
Sabar ga aju rek.
La ilaha illallah, ci ceebu jën.
Xam nga ceebu jën benn mbay. Baara mbay bëkkate bëkkate.
Waaw, baara mbay ji jolli.
Baara mbay ja jolli Waa cinq ah.
Rate naa.
Xam nga
Teg teg teg. Oh.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Xam nga donc temps yi daal foofu laa ko jàpp nag, Pape.
Waaw, foofu la, foofu la.
Samedi bu ne ma bougé. Samedi 22 maa ngi Ndar. Et àllarba nag waa Kaolack la. Dana metti de.
Ah.
Kaolack àllarba.
Fan ngay nekk mercredi? Kaolack ah mooy sa actualité.
Kaolack, waaw.
Kaolack ngay nekk mercredi. Samedi bi fan ngay nekk?
Samedi 22 maa ngi Ndar.
Samedi yaa ngi Ndar.
Waaw.
Mais Mbaye.
Ah.
Sabar jegewu la foofu?
Malheureusement ci suuf la ne.
Oh, ana Fallou?
Ndekkoon dama leen di yóbbu.
Ya.
Ndeysaan.
Mais est-ce que xam nga mën naa leen yóbbu nii?
Waaw, mais yóbbu ñu ñu xool, yóbbu, demal ma xool ndax mën nga ko.
Ngeen baara mbay.
Demal ma xool na sabar gi aju.
Gii sa urad gir ki sa gadd gii sa urad gir ki sa ginnaaw ba caaxin baara mbay bëkkate bëkkate papa.
Ngay tëggal eh.
Ah, Mado jógal nag yow it.
Bëkkate bëkkate.
Mado demal.
Mado.
Mado demal. Mado demal yow it ci kanam, géew baa ngi.
Gisa may mun a Rat gisa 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 rat
Gisoo kanamu Mado bi de.
Waaye Mado ñëwal, waaye yow tamit.
Ragita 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 rat gisa ay waay Pap.
Ay waay.
Ñëwal.
Gisa.
Ñëwal.
Pape Cheikh.
Ñëwal.
Gisa.
Ñëwal.
Jëlal may
Gisa gir ki sa gat gisa
Rattrapé sa bopp bi nga raté.
Ah Bijou nag tey sa yére bee jekk ci sabar. Ah Bijou, ñëwal.
Gat wuragin wuragin cek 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 cek
Ay waay.
Mais Mbaye, xam nga lu xale yi xamul ah.
Ah.
Fecc dafa am yoon.
Waaw, loolu dëgg la.
Dëgg la.
Xam nga balaa ngaa xam ni fecc dafa am yoon, nga dugg biir Medina fekk fa ñoom Kole Mbaas.
Dëgg ah cim.
Balaa nga xam ni fecc dafa am yoon, nga dem France fekk fa ay ñoom Lady Kumba, Ndey Kumba Jonn.
Ndey Kumba dégg.
Balaa ngaa xam ni fecc dafa am yoon,
Dëgg la.
Ñoom Koura Ndiaye.
nga fekk Sodo Bousso ci géew.
Dëgg la.
Balaa ngaa xam ni fecc dafa am yoon, nga dugg biir 5-5.
Waaw, loolu am na de.
Xale yi nag léegi feccatuñu.
Déedéet.
Te fecc technique la.
Déedéet. Waaw, technique la de.
Parce que dégg naa ñu naan sabar bu ñu mës a rëkk rek am na lu mu mës a tekki ba ci pecc mi.
Waaw, loolu am na.
Ah.
Loolu am na.
Xale yi feccatuñu léegi.
Mais Papa Cheikh.
Waaw.
Xam nga dëgg lim nag ay fecckat ah.
Waaw.
Ñoom Lady Kumba.
Lady Kumba.
Ñoom Soda Bousso.
Cim.
Ñoom Kole Mbaas.
Kole Mbaas.
Ñoom Koura Ndiaye.
Koura Ndiaye cim. Sama génération.
Billaay.
Boobu Ndakaaru ngi neex.
Ñooñu di Waaw, yaa ngi dégg.
Waaw.
Mais li ma lay xamal daal, Pape.
Waaw.
Moom mooy, vraiment, je vous félicite.
Jërëjëf, jërëjëf Mbaye.
Et je vous félicite. Et puis plateau bi c'est magnifique.
Merci.
Merci, merci.
Ah ben ça c'est nous ah. Mais plateau bi ñun ñoo ko defar ah. Xam nga émission yi d'habitude y a un décorateur, y a un, mais ñun ñoo jël suñuy dénk, suñu ay peinture ak suñuy baax.
équipe, ouais.
Ah.
Oui.
Defar, ñun ñoo ko defaral suñu bopp.
Waaw, ba waxal may upp rek.
Mais jërëjëf, ñun kontaan nañu tamit. Chaque jour ñu jot sa yóbbante. Ah, moo taxoon ñu ne tey yow la ñuy yee pour xool noo xëyee. Ana Maam Ndiaye?
Mais Adja Maam mi ngi fi.
Mbaa mu ngi ci jàmm rek?
Waaw, mi ngi ci jàmm ah.
Tey lu mu la taajal ndekki?
Xam nga nag xale yi ñoom ñooy ndekki d'habitude. Tu sais, man du ma ndekki, Pape.
Lu tax doo ndekki?
Mais man lu tàng rek lay naan ah.
Ah, café gu tàng, dute wala lan ngay defar d'habitude matin?
Waaw, sexaw bu baax bu tàng.
Sexaw ah.
Waaw, moom mooy dute.
Ok, da nga ciy def ay yooyu noonu nu mu tudd, ay xottu butéel ak yooyu, wala da nga koy naan sec ak suukar?
Waaw, xam nga sexaw dafa baax.
Waaw.
Xot bu àndeek xottu butéel baax na, bu àndeek naana baax na. Yaa ngi dégg, bu àndeek jar baax na.
D'accord.
Waaw, donc man su ma tukkee rek laay jël petit déj, tu vois.
Waaw.
Mais à part loolu du ma ndekki nag, deux repas rek quoi.
D'accord, am na ñu tàmmul ndekki ah, c'est vrai, am na ñoo xam ne lu tàng rek. Lu tàng rek, lu tàng rek.
Waaw, Mado. Waaw.
Mais
doomu ndeyu Mame Marie Gueye sama xarit.
Thiané.
Xam waay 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 waay.
Kontaan nañu Mbaye Dieye, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Et Pape, kontaan ci yéen.
Jërëjëf.
Et encore une fois ma leen di wax ne leen Bon, ca kaw ca kanam.
Mais sa njaab jar na 14 milliards ba nga def ni am na nooy tëj. Non Mbaye, il faut nga ñëw fii, ah, il faut nga ñëw ci plateau bi waay, Ibi tëjaat.
Ibi tëjaat. Oh, moo may daaneel.
Merci, kontaan nañu, bonne journée.
Mais sa veste baax na.
Jërëjëf, waaw, 5 5.
Baax na, baax na.
5 5 5 5.
Baax na.
5 5.
Waaw, complètement. Parce que Ñëw rek daal di Def deux couleurs.
Merci. D'accord.
Mais nag
Pape, may ko tampon ko tey.
Waaw.
Kudi. Pape, may ko kudi. Tampon kudi yow tamit.
Waaw, Grand Mbaye, waaw.
Voilà, may ko
Mais ex.
Waaw.
Waaw, yow nag bokkuloo ci, ah, je te dis, ah.
Mais merci.
Man waaw, xam nga yow vraiment pro nga quoi ci li ngay def.
Jërëjëf.
Donc Encore une fois, félicitations Bijou,
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Mado, Maïmouna, Léa, Fatimo suma xarit bi, Papa Cheikh.
Merci.
Mention spéciale. TFM ci kaw ci kanam, Bouba moom, mon jeune frère Ndiaga, mon fils Birane et toute l'équipe, ah.
Merci.
Mbaye Dieye Faye vous félicite. Vous êtes magnifique.
Merci.
Merci beaucoup.
Merci Mbaye Dieye, jërëjëf. Ah Aïcha, ñu déglu ambiance bi, vidéo beeg pecc mu bees meeg yu baaxam. Mbaye Dieye Faye lañ doon jokkoo léegi, ma nga xëy toog jàkkaarloo àndandoo ak ñun ci Yeewu Leen.
Waaw waay, unité africaine mën naa ne, États-Unis d'Afrique mën naa ne, Afrique nañu booloo te liggéey, na ku ne jël loxoom te mu dëgër, na dëgër dëgër dëgër. Raxoo ngi nii,